Bismillah. Assemblée nationale day démb tàng na de lool. Tribune yéene kaay ne coppite bi nga xam ne nag moom lañ doon indi ca code électoral ba day, waaw, ginnaaw xuloo yu tar yoo xam ne nag moo doon am ci diggante député yi ànd ak Macky Sall mi lé ak opposition ba, loi ba day mujj nañ koo voté laa la wax, maa la ko wax. Mamadou Kani Bey nee na juróomi point yoo xam ne moo gënoon a am importance, gars yi jubóo wuñ ca de, déedéet, ci wàllum démocratie bi, maa la ko wax, jubóo wuñ ca. Te yooyee nag dañoo safaanoo lool ak li ñuy wax ne nañ leen wut kenn koo xam ne day tëddee njaaxaanaay organiser élection yo. Wàllum parrainage ba, L31 ak L32 bi nga xam ne nag moo écarté Khalifa Sall mi la ak Karim Wade. Le Quotidien yéene kaa ne gis nga waxtaanee ko day ci la ñu jubóowul. Waaw, ñaari kaa yi la nee ma Khalifa Sall, Karim ñoo dominé woon démb débat ya de. Enquête yéene kaa ne waaye code électoral bu bees bi la, waaw, Karim Wade, Khalifa Sall day waaw, dama ne la duñ bokk ci élection yi mar di tali. Waaw, nguur gi day fa ñu nekkoon ca Khalifa Sall, Karim Wade mi la, foofu la ñu nekk ba léegi nii laa la wax. Honorable député Marie Sow Ndiaye, PDS, waaw, nee na ñun day sant Yàlla, ñun PDS ba ñu bokkulee nag ca wàllum dialogue boobee. Toussaint Manga nee na xeex bi mënta ñàkk day mar di tali, mar di tali. Toussaint Manga ne gis nga Macky Sall na def ci biir boppam boobee ne élection présidentielle 2024, waaw, duñ ca dem te Khalifa Sall, Karim Wade mi lé bokkuñ ca laa la wax. Njiital UJTL woon ne déggoo leen ma de, dama ne élection présidentielle du am fii 2024 te ñaari candidat yooyee bokkuñ ca, di Khalifa Sall, Karim Wade. Waaw, parce que ne gis nga yéen yi question yi kenn du ko régler ca Assemblée nationale wala ñu koy régler ci ay texte ak yooyee de, déedéet. Toussaint Manga ne 2019 erreur la woon, te erreur bu xasee ba am rek am na, erreur la, erreur la. Waaye gis nga 2024, waaw, ñoo leen gën a déterminé wu fuuf, xeex rek, confrontation rek. Sur Quotidien dama ne la waa nguur gi day fa ñu nekkoon yëngu wuñ fa de, mbirum Khalifa Sall ak ay Karim yëngu wuñ fa. Vox Populi ne waaye ministre intérieur Antoine Diome nee na man day sama yoon nekku ca, nekkul ne man maanaan kii day bokk ci ay élection wala liste électorale yi kee moo cay bindu, te loolee nekkul ne arrêté wala décret moo koy tànn laa la wax, loolu sama nga ñu nekku ca. Déthié Fall, waaw, nee na ko gis nga yow monsieur le ministre intérieur ak sa gouvernement bi la wane ngeen ne da ngeen a tële taal réew mi, jax-jaxal réew mi, la jël réew mi ba mu ne lëcc. Bàyyi leen seen lu amul njëriñ lii, bàyyi leen di mobiliser ay renseignements généraux ci kaw yi opposant politique di leen topp ngir taxal leen niveau débat bi ci boppam ngeen indi ci suufu gaño ceinture lal ko fa, waaye yéegal leen débat bi. Waay Waré Sarr, waaw, nee na ko gis nga yow Antoine, xàmmeetuma la de. Ah waaw, parce que ba nga nekkee magistrat, procureur ca Guédiawaye gale, liggéey bu rafet nga doon def, waaye léegi ni lée ba nga duggee ci ëttub association de malfaiteurs, mar di taal, ëttub magouilleurs yi, ëttub comploteur yi lée, dëgg-dëgg nag sama doom xàmmeetuma la. Waaye bàyyil xel de, ana Aly Ngouille Ndiaye ma nga ne la di bay ñambi. Dama ne la ana ministre finance woon Amadou Ba, ma nga nee di nelaw. Ana ministre de la justice woon Madior Fall, ma ngay wut mairie Rufisque. Ana maître Oumar Youm. Waré Sarr ne leen yéen lan moo tax ba Abdoulaye Wade mi nga xam ne am na 96 ans ngeen ñànk koog doomam jëlee nga xam ne Wade na ku ne jàppale na la, ba Macky Sall mi lee Abdoulaye Wade moo ko jàppale laa la wax. Waaye yéen yàbbi leen ñii. Waré Sarr ne Antoine Diome léppay jeex, nguur gi day jeex de, te doom nag yéene naa la bu jeexee boo tëddee nelaw. Critique yéene kaa ne dialogue politique ba day, waaw, mbele mbele rek, wax rek la mujjee ak alal ju bari ji nga xam ne kon ci lañ ko def. Tribune yéene kaa ne gis nga dialogue politique ba day ak commission nationale réforme des institutions CNRI ba, waaw, lu tolloog 1 milliard 200 millions lañ ca def laa la wax. La ilaha illallah, alalu askan wi te mujjul fenn. Te pourtant gis nga président Macky Sall day, waaw, waxoon na opposition bi nga xam ne duñu dara, sàggana sàggan naïf opposition bi. Macky Sall waxoon na leen ne leen bi yoon wàllum njuuj njaaj yooyeeg yëpp du fi am. 24 heures yéene kaa ne atu politique bi ci boppam kon ñoo dëgguwul, sincérité amu fa. Madame Soxna Dieng Mbacké PVD, waaw, nee na waaw, lan moo tax kon ñu doon dialogue? Dama ne gis nga suñu politiciens yi lée daa mel ni seen biir yi ci boppam moo leen gënal fop téeméeri yoon seen bopp yi di yëngu. Bu ñu yeggee ca biir nguur ga daal xool lu leen neex indi teg. Bu ñu nekkee ci opposition bi la ñuy gën a jege de, muy Abdou Diouf di Abdoulaye Wade tey jëlee Macky Sall wóolu wunte wuñ seen biir, te mbir ma xam nga lan lay mujj juro jaay doole, dictature. Source aané opposition bi démb day yëngu nañ de, waaye waa nguur ga tamit dañoo fayu. Dëgg la, Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly nee na article 29 ak 30 bi day code électoral bi, waaw, ngir faxas yenn ci ay opposant rek, loolu nag dictature lay nurool. Abdoulaye Matar Diop, waaw, nee na bu dee nag dañoo bëgg a wote luloo ñoo xam ne caabi da leen a féete ginnaaw wala ay criminel, nañ soppi code pénal bi ak code de procédure pénale. Abdou Mbow ne gis nga opposition bi dañoo malhonnête parce que lañ doon kaas yëpp nguur gi bàyyi na ci xel. Cheikh Abdou Bara Dolly day ci tribune yéene kaay, waaw, nee na yow Abdoulaye Matar Diop ndekee ndonga ak Senghor, añ ak Abdou Diouf, reer ak Abdoulaye Wade.
Tey nag bëgg ngaa njogonoloo xaw ma añ ak Macky Sall mi lée. Yow nguur yëpp Ablaye Matar Diop bëgg nga cee mos. Waaye adada Khalifa Ababacar Sall day ci tribune yéene kaay, waaw, nee na ñun dee duñu mës a ànd ak nguuru Macky Sall gi le, parce que ànd ak Macky Sall ak nguuram mooy d'accord nañu ci lii mu def. Booy benn ñaar ànd ak Macky Sall ak nguuram mais mooy wor nañu Sénégalais laa la wax. Ñett te Macky Sall ak nguuram gi lée dañoo lajj, nit ñaa ngi nii sonn, xale yaa ngi jël géej gi, agression baa ngi mel ni tulleeg male. Waaye ànd ak Macky Sall ak nguuram, man Khalifa dama ne loolu gàcce la. Yéene kaa gi ne Bougane Gueye Dany day, waaw, daal dinay di bu tànk nag Macky Sall mi lée ca dak bu kër Momar Sarr. Njiital gëm sa bopp ne gis ngeen nag ak béy yi nga xam ne ñoom lañ indi wan ko Macky Sall noone ca dag ba, waaw, ndekete jur ga dañ leen a luyee de indi leen Macky Sall. Bougane Gueye Dany ne 400 ci ay jeunes yi ñu ne dañ leen a recruter ca kër Momar Sarr googe, wër nañ leen waaye gisuñ leen fa de. Njiital gëm sa bopp ne ñaari robinet day ñoo am ca ndeer te bañ gëjee xel yàgg na, kër yi moom na leen robinet rey. Abdou Khader Gaye day ci Direct News, waaw, nee na Alioune Ndoye daa war a dem. Nee na waaw, parce que maire daa war a tëddee njaaxaanaay ndeyu seex, waaye Alioune Ndoye tëddeewul noonu. Enquête yéene kaay ne corona ngi day tous coupable. L'Observateur ne rawatina nguur geeg pataaralam, la muy jëf ak la muy wax bokkul. Réew mi quotidien ne grève bu tataay démb day miti na ci askan wi de. Yéene kaay gi ne Assome Diatta day boo sàgganee mu dal ci kaw boulanger yi de, defarkatu mburu yi ak seen grève bi. Waaw, Serigne Babacar Sy Mansour ak Serigne Mountakha Mbacké day rafetlu nañu taxawaayu Almalikiya TV mi jébal kër kilifa dina yëpp ay xaru tabaski. Dem daa ca lamb ja, Bombardier ne fii ragal amu fi, pare rek ngir xeex. Balla Gaye 2 ne damay jël sama revanche par force. Le Quotidien yéene kaay ne Macky Sall day daloon na avion bu bees bi démb de, waaye da koo gaawal na inauguré ko taf taf. Ndaw lu gaaw yéeg na ca ba tukki de, mais Macky Sall de ak lum ci yéeg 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 yéeg, saay bu wàccee fekk fi pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal, boo paree ma ne la alaaji.